Sablu leen te bu leen sukkandiku yëngu-yëngu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur, téléspectatrice ak internautes yi ñuy seetaan partout dans le monde, fu waay mën a nekk rek, fekk naa la fa, tàllalati la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat na ngir janoo ak doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul ba Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy. Wàññeeti naa beneen bés bu dolleeku ci bési kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy. Wax naa ni li nga weesu ci tàkkusaan yu nga xam ni danga ci xettali askan wi, lim ba mëne su ko wàññi, ndax bi nu la xamee ba léegi ci loolu lañu la xam, mooy soqali doomu aadama, teral ko, dimbali ko, assisté ko. Amul benn domaine bu may laal bu nga xam ni ndimbal la lu jëm ci jaami Yàlla yi te dugaloo ci sa loxo. Kon nag sëriñ bi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Góor gi, maa ngi laa nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttan Yàlla suma boroom. Jaajëf.
Jërëjëf. Ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Mu ngoog. Kon nag téléspectateur ak internaute yu ñuy seetaan, duma sori, damay bàyyi ñu suivre ndoo image yi, ñu dellusiwaat ca kanam.
Ngook tey di tàkkusaan boo jagleelati yaay Fatima, nga ni danga koy sargalati. Dafa mel ni doo tàyyel benn yoon ci di ko ñaanal ak di ko sargal.
Waaw, sargal ak jaajëfalati du benn. Nekkuma ci sargal, c'est dépensé les sargal. Maa ngi ci jaajëfalati. Jaajëfalati, ku ko yàgg dégg jaajëf, dañuy wax jaajëfalati ndax booy na ci noppam. Mais kuy soog a dégg jaajëf, benn yoon la ko def. Sargal, sargal la tudd. Man ci faasu jaajëfalati yaay Fatima laa toll, ndax dama wax ne moom bu ma meññul woon sax laa wax, man dinaa ko raamal, ndax am lu ma xam ci moom, am loo xam ne moom xamaluma ko, jigéen ji moom ko xamal. Te nit dana la meññ nga fier lool ci diw mooma meññ. Waaye li wolof di wax ne parfois Yàlla sarax la waajur yoo xam ne nga ne su doom doon taamu fu muy juddoo sax nangam ak nangam, Yàlla mooy décider. Donc moo tax waxtu wu ne sama cofeel ci moom day ball, di law, di yokk te du dog ba ëllëg ñu daje mag moom. Xaw ma fu ñu daje nag, waaye daal ci yoon bi ma tegoon, jamono métteeg jamono xatak tax ma teg ci sama tànk, ma ñàkk kook ma am kook dinaa ko def ak xol bu sedd guy. Moo tax tey nekkaatoon journée dellu, ñaari phrase yi bokkuñu. Nekk ñu woon tey ci journée jaajëfal, journée delluwaat jaajëfalati yaay Fatima la nekkoon. Ndax dégg nga ma, journée delluwaat, kon yàgg nañ koy def, jaajëfalati yaay Fatima. Mu tax ñu def ko tey samedi bi, parce que awuma sax habitude di def événement samedi, mais moom moo ni toll. Bu jaaroon tamit ma xëy off dimanche bi, du ma ko faj pour moom, dama koy def. Waaye lu mën a xew tamit, maa ngi jongoru focus jëm le 19 avril ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Sànni ma baag yi, ma dellu jaajëfalati borom bàmmeel bi, yaay Fatima. Doxalal.
Mu ngoog, kon nag yow itam noo ngi lay jaajëfalati, ndax ki tax ñu xam mbaaxu yaay Fatima ak i njariñam grâce à Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy. Kon nag yow itam ñi ngi lay yokk a ñaanal ak di la yokk a jaajëfal. Sëriñ bi day ci jamono bu naqari lool la Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy di génnee ay millions di ko def ci askan wi ngir Yàlla ak dimbali leen ci li ko Yàlla sarax, comme ni mu koy waxee. Waxuma sax mbooloo mi nga xam ni moo fiy daje, ku ci nekk jël sa wërsëg ba gis ngeen sax mbir yi dafay des. Gis ngeen itam noonu oto yi ña ngay yeb di dugg ci banlieue bi ak ci gox yi nga xam ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ndimbalam mësul jóg ci di fa dugg. Waaye ma gis rek mbégte yi ngay àndal ak cawarte gi ci tàkkusaan yi le. Ban secret moo nekk ci ginnaaw joxe bi ngay joxe?
Koor gi ba koor jeex, est-ce que xam nga ñaata budget lañ def ci journée jaajëf la yaay Fatima yi? Dégg naa keroog nga ne 12 millions muy première journée bi. Dama laa rey rek. 14 millions yi teg na première journée bi. Te yow li ngay gis mooy li jaar ci sàjj yi, li jaar par privé doo ko gis. Ñaata appel nga may woo, ma ne la maa ngi fan Sokone, maa ngi Passy, maa ngi Mbafay, maa ngi Jurbel, maa ngi Taset, maa ngi feneen. Ndax dama am ay wëllëre yoo xam ne man ak ñoom koom-koom boole ñu. Dama doyloo li ñu yor, nangul leen seen cër, ñu nangul ma li ma doon. Te ñoom lu ma naqadi naq na leen, lu ma neex neex na leen, bu dee dëgg la nekk, bu dul dëgg dinaan ma teg ko defee nii. Te musuma ignoré ci dara nag. Te tamit lépp loo xam ne lu may doxal la ci xalaat, laaj leen ko, dañ may jox xalaat bu rafet. Moo tax ma ne la yow li ngay gis moom nga xam, mais li nga dul gis doo ko xam. Yàlla nag dafa bind ci àdduna bi ñu nekk Judd ku ne am nga ndey, am nga baay, waaye ma ne mbaax ndawtal la, buñ la teggalee rek nga bég. Xaw ma dégg nga maam déet. Ma ne mbaax te Yàlla kese tax, ndawtal la, boo tegee doo échec, xam nga gañe. Te àdduna bii ñu nekk gañaa gañaa la, Yàlla sax gañaa gañaa la woote. Da ngay liggéey fii, ëllëg nga am fële, liggéeyoo fii, ëllëg doo ko am. Sëy sax, couple sax gañaa gañaa la. Wareefu góor ci kër lan la? Dëkkuwaayu jigéen moom la war, ndax courant fay ko moom la war, dundal xale yi moom la war. Wareefu jigéen mooy lan? Est-ce que ëmb 9 weer yi farata la ci moom? Mais bonus la. Mais bu ëmb xasee am nag, responsabilité moom la, mu assumé ko, mu assumé ko. Kan mooy dëkk douleur rek métti di? Yaay. Kan mooy ne ci kaw taabal ji? Yaay. Juróom benn benn ngay toccal ci kawam, yaay rek mooy dékku, bàyyi ngi tëddi nelaw jaxaran. Nga feebar, mooy xañ lépp lekkam ak naanam jox la. Boo woppoo du tal dara, di jël la sànni la daara, muy geleeru di gelu fu mu xam allahumma la. Damay fàttaliku ndeysaan bés ñuy wax maa ngi moom, mu ne ma Mbondi Faama, xam nga moom nag daawul faral jaar sama tur, Mbondi Faama rek lay wax. Mu ne waaw, mu ne ma sa maam Baba Gueye jàmbaar la de. Ma ne ko ndax la? Mu ne ma moo la raw fuuf, yow tolloo ko fii sax, waaye nag yaa ko gën a ñeme, ndax moom tàng na lool te làmmiñ bi bar na, waaye wax ji du bari, waaye buggul bruit. Yow nag sa lépp coow la, dawoo làmmiñ, dawoo defante, xeex rek nga bëgg histoire. Mu ne ko ah, est-ce que man la? Ñu ciy waxtaan maa moom ba bés mu ne ma ndax xam nga gàncaxug sën yan maladie la mën a dindi ci garabu, ci jàngoro yaram? Ko xawma de. Mu ndax xam nga moo gën a gaaw ci fàddin? Amul luy fàddin, mooy ku ñu yewee jur ci géttam yóbbu, nga war a utaat bool këpp ko ci daaj bi ñu ko yewee woon, jël sànqal ak wóor teg, dem dindi ci gàncaxu sën gi, borom di tuur dugub. Tànk dellusi ko du tuur dugub. Ci waxtaan maa moom yu bari, mënu ma yëpp sama am jàngal na ma ko, waaye man damaa ñemewut. Waaye yow jëlal. Ma ne ko waaye yow lu tax biñ lay jox lii nga ñeme, nga ragal ñemuloo ko jël? Munu ma dama di benn ci buri jaara. Mu ne moom benn la ci yaayam, amul mag amul rakk, te wéetaayu jigéen Yàlla rek laa am, te Yàlla loolee du ko seetaan, seetaan na lu ko raw. Moo tax ma denc li ma am lépp pour ëllëg su ma dajeek jàmbaar jox ko ko. Bi ma jàppee na jàmbaar nga, sarax naa la ko, te xam naa ne ñàkkuloo jom. Waaw, kooku ndax lu ma ko jaajëfale te doy na. Ndawtal la bu ma lebal, ma war a fay boru ndawtal bi, te commencé gu ma sax fay gi nag. Wallahi commencé gu ma. Yaay Fatima jigéen ju baax la, Yàlla rek laa koy seddeel. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci moom. Yaay Fatima jigéen ju taaru jikko la. Man de musuma fàttaliku fu góor ñëwee ci kanam moromam commencé ci deru góor mu tontu la mukk. Bu dul xëcc kurusam naan la uhu uhu ba nga jóg dem, mu demaat jàpp ñaar rakk ne astaxfirullah ci dégg gi ma ko dégg. Yow sax boo toogee ak moom dalay xool ci bët nga xam lim la wax. Jikko yu tumuranke yooyu noonu ku ko nàmpatal ci ndaw ba mu màgg, est-ce que lum la jaajëfal dina doy? Kon nag bu ñu wax liggéeyu ndey añu doom, man sama ngëm-ngëm mooy yaay Fatima boot na ma, téeñ na ma, rogandi na ma. Moo tax bi ma soxlaa ëttu xam-xam ci cëram, Yàlla sarax na ma ci lépp, sama jàngalu ma ko. Waaw, man lu ma war a naqaree ci àdduna ti. Moo tax bu ma ñëpp bàyyee tamit ma des ak Yàlla ak sama borom ak moom. Moo tax ma daan yàgg wax ne Su ma wéetee ci yéen tamit wéetuma ci Yàlla sama borom. Kañ laa ko commencé di wax?
Yàgg na lool.
May dégg benn mbokk mu wax ma ne ma man de dafa am lu ma jaaxal ci yow. Ma ne ko waaw, ci lan? Munu ma bi nga commencé wax ba léegi nit jàngalu ma, te man gisuguma ku ma sa génn ci télé ne garab bii mu wax nii du faj lii. Ah,
Man de gisaguma ko.
Mu ne ko man ñiy wax wàllu gàncax nii ñi ma ci raw bariwul. Am na ñu ma raw nag, am na góor yu baax yu ma nangul seen xam-xam gàncax, xam ne ñoo ma ci man am na. Au passage maa ngi nuyu sama mbokk yi nekk Mbafay yëpp, ay góor ñu baax a ngi foofu ñoo xam ne gàncax ak sunguf kenn rawu leen ci. Parfois ma jóg dem tibb ñu jox ma, maanaam tibb mooy échange entre man ak ñoom. Ay mag lañ, parce que génération bi mënu ma échange ak ñoom, mais daf may jaral taal sama oto pour dem nafaraat bind dellu si waat. Kon nag góor gi Ngom bu Mbafay maa ngi koy nuyu au passage. Sama baay góor gi Abdou Salam maa ngi koy nuyu au passage. Di nuyu góor gi Yaquba Diatta au passage. Di nuyu Landing Gueye au passage. Sama frère ba Abdoulaye Diouf au passage. Suma mbokk El Hadji Malick Sarr ak waa Kama Alaaji Njegéen yëpp. Sama mbokk waa Louga, waa Ndande Fall, waa Diourbel, Ndofène, waa Pakaaw, Sédhiou, Guinée Bissau, fi yëpp link yi activé wu nañ fa léegi. Di nuyu tamit wax dëgg Yàlla sama mbokku Baye Fall yi, moom xam nan man xam naa, ndax sama dugub prison wallahi dañ cee xeex ba sonn ci, te ñoo xam ne musuma leen teg bët, te link yëpp dañu activé wu. Moo tax yow li ngay gis ci journée bi moom ngay gis, mais liy jaar ci suuf doo ko gis. Mais su may jaajëfal ku toll noonu nag, su ma ci juumee nañ ma ko baal, ndax sama cofeel ci moom moo may dépensé, parce que amutuma sago ci moom. Yaay Fatima daal jigéen la joo xam ne Yàlla na bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, mbégte Yàlla na yokku ci biir bàmmeelam ak mboolem ku mu fa am, mbégte Yàlla na lekku ci biir bàmmeelam saa su ne, ndax man loolu laa mérito, loolu laa am ak moom ci ndawtal gi ma lebaloon ma war a tegg delloo ko, te commencé gu ma teg ci ndawtal gi dara. Encore une bonne fois, merci yaay Fatima. Sànni ma baag yi ma dellu jaajëfalati ko.
Mu ngoog, gàcce ngàllaama yaay Fatima, waaye gàcce ngàllaama kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, ndax nag wax dëgg Yàlla pusoom bi réerul. Mu ngoog, jaajën jëf yéen téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan, ngeen janoog kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy. Tey di woon benn ci tàkkusaan yi nga xam ni daf ko jagleel way juram wa yaay Fatima, yal na Yàlla yokk koy leer. Waaye wolof dafay faral di wax ni cin bu namee neex bu baxee rek ca nga koy xam. Waaye lii wane na ni le 19 avril incha allahu taala dafa bokk ci bés yi nga xam ni dafay wane dëggi dëggi cëri yaay Fatima. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te nu tal ko. Sëriñ bi day émission tey bi tàkkusaan bi rek laa ko jagleel. Kon nag damay delloon di buntu yooyu, tijji beneen buntu muy actualité. Actualité day duma weesu julli korite gi, tombeek ñi ëpp di jàmbat jafe-jafe réew mi. Borom kër yi ci baree bari di jàmbat bu baax a baax ndax dëkk bi ni mu doyewaar, njëg yi di gën a yokku te la ñuy am yokkuwul. Ban jàngat nga def ci situation réew mi actuellement?
Nee naa la fii réew mi doxut, teg ci réew mi dafa umu, te laaj na ñaan, laaj na sarax, laaj na sangat. Ku ko xam ak ku ko gëm xam nga ne réew mi dafa lëndëm, doxut. Yàgg naa la wax fii ne la atum électoral candidat yëppay suul ak sànni ci géej géej jaww ji. Ay oto bu ndajee ci rond-point luy xew, embouteillage du am. Mais embouteillage day am ci wërsëg.
Léegi embouteillage soo amee ci rond point bu bunti war a jaar, quatre rond point yëpp tëju, ndax ku nekk sànni nga li nga am. Waaw, ki génn dem yoonam di gagné élection yi, ñi sànni woon ndax liñ defoon dindi nañ ko?
Jar naa laaj.
Dindi wuñ ko. Xafaar yi rek sayaatiin yi fees dell ci réew mi, accident yi gën a yokk, déeg yi gën a bëri, kaso yi gën a feet, ndax nit ñaa ngi def ay bêtises ñu leen dugg ci kaso yi, réew mi gën a umm.
Waaw.
Mooy waxtaan ak sama benn kilifa, mu ne ma man de dama am lu ma jaaxal. Daaw ci waxtu wii maa ngi fees dell ak ay suukaru koor. Ren benn suukaru koor laa gis, kenn bëggul moo ma ko yónnee. Ma ne ko da nga bëri ñu la ko wax de. Ma ne ko tagal sa baaram di nga bëri ñu ne la benn suukaru koor laa jot ci ay envoi te kenn bëggul ma ko yónnee. Ma ne ko bëri ñu dut baaraam ci loolu de, te pourtant kenn bëggul doo nga amul. Mais barke man na lu ne. Ah, ma jàpp ne mbir yi am na métti na, doxul. Waxuñu baatu doxul nag pour dañu bañ Seydina Ousmane. Man ku ne xam ne damaa faible Seydina Ousmane, dama ko sopp, awum ci moom sago. Mais nag mbir bu amee gàllankoor dañu war a wax lii doxul. Encore une bonne fois, te réew ma buy métti ci banlieue bi la gën a métti. Waa nga yaakaar ñi taxaw fii yëpp soli yére bu neexoon sañoon danañ fi taxaw? Duñ fi taxaw. Ku sañoon ko da ngay am li la nga bëgg ba doo ko def. Moo tax ñun ñu am ñuy sàkku ndawtal muy mbaax, ndax ëllëg bu ñu teggi ci kanam Yàlla suñu borom moo mën a yomb. Xaw ma dégg nga mam déet. Moo tax au passage maa ngi baalu ak ñëpp ci koor gi, sama mbokk waa Thiès, waa kër maam Alaaji Njegéen, di nuyu waa quartier maam Abdoulaye Yakhine, waa Mbambara, di nuyu waa Kaolack yëpp, Kër Reville, di nuyu waa Passy, di baalu ak tamit sama mbokk yëpp, Mohamed Seck Melo, Ngagne Diop, Mansour Lo, sama mbokk Massamba Ngom ak toutes les présidentes surtout yaay Fatima yi, cellules yi. Di gërëm sama frère bopp Mansour Seck, di ko baalu ak moom ci koor gi, di baalu ak képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci tund Jolof, muy Linguère, Gulum, Warxoox, Cilla, Ngaraaf, Ndoj, Daara Jolof, Louga, Thiamène, Kër Basin. Di ñaan Yàlla suñu borom fépp fu doomu Jolof Jolof ne ci àdduna bi, Yàlla Yàlla ubbil la ci leeru yonente bi ak mboolem kuy jullit. Ay nag wal mburu te du dëkk Jolof laa dëkk nag, kon nag damaa am droit far. Di sàkku ci état bu bees bii ñu bàyyiwaat xel tund yi Jolof yi mar na ndox, tumurànke nañ courant, te ci population bi lañ bokk. Man na mar na ndox, yoon yi jaguñu, te tumurànke nañ courant, te ñi gën a xeex ci projet bii si la ñu bokk. Bu dee Ndakaaru na ñooy jooy dëkk bu réew, dëkk bu dëgër ak wow, nga xamu ñoom fu ñu jëm ak koor gi. Bu dee Ndakaaru mooy jooy dund gu cher, kon xaw ma ñoom fu ñu jëm. Kon nag ñi ngi sàkku ci président Diomaye, yéen bi Yàlla na oyof, Yàlla ubbi réew mi. Di sàkku ci président Ousmane, moom it Yàlla gën a nàmm xelam ba li mu yenu mu oyof lool ci leer yonente bi. Ana lii ko wër yëpp Yàlla raxas seen xol ba yéene yi mooy gagné objectif réew bi, seen projet ñoon ko gagné. Parce que nag ku yenu gaal, ah, dañu war a ñaan gaal ko oyof. Sama mbokku baalu ak Duudu Mbuub, soxna mama Kiné Lam, dëgg Yàlla maa ngi baalu ak ñëpp, ku lim juum, Alaaji Jire Seen, sama baay ba góor gi Abdou Salaam ak waa Touba yëpp, maa ngi baalu ak ñëpp ci koor gi, baal naa ñëpp ak di ñaan Yàlla suñu borom takkusaanu tey bii ñu doon jaajëfal ci yaay Fatima, bépp doomu soble wala bépp pomme de terre wala bépp fruit bi ci nit yëw, Yàlla na nga ko muurloo. Su fekkee jàngoro sa yaram, Yàlla na ko teggee ci leer yonente bi. Su fekkee aajo sa yaram, Yàlla na faj ci leer yonente bi. Wallahi xol bu sedd guy laa leen ko joxee. Billahi la si laa ilaha Yàlla rek laa koy seddal. An ni ma baag yi ma jaajëfale ci yaay Fatima.
Macha Allah.
Moo tax xeebuma kenn ci ñoom, benn ixlaas dong ñu saraxal ma ko yaay Fatima.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ndax mérito na ko laa yaakaar. Ndax ci weeru koor wi lendemain jour la xadar la génnoon àdduna. Jàpp julli ñaar raaka yor yor, tëdd nelaw, yeewaatut, benn médecin tiimu ko.
Xaw ma lu dul woolu wala ñu waxtaan maag moom nii. Ah waaw, Mbondi Fa moom looy waajal? Ma ne ko man daa am yoon war a dem Sokone. Mun ma te ngaa bañ a sori. Ma ne ah, man naa am suba laa war a dem de. Mun ma te nga ko fomm rek ba altina. Ma ne ko tey la altina di. Mun ma altina bii di ñëw moo tax may wax de. Ma ne ah, man na waa baax na. Bàyyi mu dem laaj jigéen ñi te ñëw. Départ 9h, jógee kër gam avant 9h demi ñu woo ma ne ma kaay wuyu. Ma ñëw xool, ñu ne ma dem na de. Ma ne man mbiri gaaw na de. Man 9h suba laa jógee ci yow et demi ñu ne dem na. Ñu ne ma fii la taw léegi juddu ñaar rakkaay yor yor jàpp tëdd ci kawam lalam fa mu tëdd la demee. Loolu sutura la. Ah, benn médecin du ko tiibu ko. Rafet njort na ne wax dëgg Yàlla bésu Laylatul xadar ku ci Yàlla jël ak façon bu la noonu to ma teg bésu altina. Ah, bu mbaax nekkul ci yow tamit am lu Yàlla def ci yow. Kon nag encore une bonne fois merci yaay Fatima.
Macha Allah.
Sànni ma baag yi ma jaajëfalati ko.
Jërëjëf bu ngoog. Kon nag téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan, xanaa rek ñu yemale fii waxtaan bi, leen dig daje beneen yoon incha Allah. Sëriñ bi nga tàggoo ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, ku mu am rek Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na mucc, ku mu am Yàlla na woomal ak mboolem jullit yi. Wa ma salika ala llahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Soow guddi ya ak bëccëg ya.